Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tahu habu ya saqu ya maliki niftahu habliya wasaqni kuni ana alayhi ashra ajilan bil bishi muhammadin khata kamani jinga arkana yasri joini tuwa wa hamini wa qini adawra tubi maskana sama wal adi wa huwa bi musharikin muskuna ajib wa salli man hasadi muhammadin wa tahli fa ba subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Subhana sayyidina walhamdulillahi amin. Waxna ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Siyaare ñëpp, siyaare waa Faydu Xaniyil Muxni ñëpp rek, ñi nga xam ne ko xam ne da ngaa bor ci Faydu Akaabir Saalihiin, ñu ngi leen siyaare koor geeg tedd gi, di leen ñaanal tawfeex, di ko ñaanal jul ñëpp fu ab jul mën a ne, di ko ñaanal réew mi jàmm ak salaam. Ak xam naa li ñu dugg mooy wate yi, yàlla na yàlla jàmm ak salaam, te sunu Borom lépp muy njiglaayu jullit ñi, di njiglaayu réew mi. Xam naa moo dafa am ay baat yu gàtt yoo bëgg a leeral ñi nga xam ne ñoo aju ci Faydu Akaabir Saalihiin ñëpp rek, xam ne leeral gi mooy Faydu Akaabir Saalihiin moom du woote politique bañ xamoon ci réew mi, du woote politique. Bu ne politique moom bañ xamoon ci réew mi mooy naxaate kaw ak a wor, waaye moom mbiram gën naa yaatu loolu. Wax naa ya rabbana bi xidma lil muslimina abadan wa rahma, waaw, dimbali jullit ñi. Jullit ñi nag buñ ko waxee mooy képp koo xam ne nangul nga yàlla, feek caa ngi ci kaw suuf, ñu jàpp ne buñ la leeralee woote bi Yonent bi alayhi salaam danga ko nangu. Kon li muslimina abadan wa rahma. Kon mbindaafoon yëpp lañ bëgg a liggéeyal. Yaa man ki yaa man jalla an xawdin irham ci ma waa yaa hadin radaa. Luy bindaafoon rek boo ci génnee Iblis laanahullah wa samana min sharri, ku dul moom rek boo ko ci génnee kooku moom bu dee mi ngi ci kaw suuf wala fu mu nekk ci diile yàlla yi, kooku mas na ko ñaanal aw yiw ba rek ñu ñaan génn na aduna. Kon wate bi na ñëpp ci wate ji tànn kenn jàpp ne moo gënal yàlla ci xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ko ñëpp def. Képp ko bokk ci Faydu Akaabir Saalihiin, nga ne ñeena ci bopp mooy Faydu xam ñu moo ni ñooy datt ba, ñooy ren ba, ñooña foo gis ne koo gis ne kooku kat ci lu wóor sa diggante ak yàlla képp lay kàttan, xam nga ne kii moo gën ca woote Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga jàppale ko képp lay kàttan. Wa taawanu alal birri wa taqwa, ngeen jàppale leen te ci lu baax. Kon loolu kon moom buntu la bu ñu ubbi. Ku mel ne man moom xam ne moom damaa yor mashruur boo xam ne gën naa kawe yu bari, moo tax man damay tëddee njaxaanaay foo waaye tànn rek na fa dem, na fa dem. Man nag moom Sénégal gii nga xam ne moom laa am ak réew jullit ñi fu ñu mën nekk moom laa am. Dama bëgg, dama fas yéene féete yàlla ci tool bu rëy boobu, bàyyi nag xuddaam yi ñoom ñu nekk ca waar ya, ku ne ne ci waar. Man nag tool bu mag bi lay ne man. Waaw, ku ne ci aw waar mën nga fa nekkal.
Tool bi benn la, mooy tool lislaam. Kon ñoo kon adduna ji dugg ci bu baax a baax, ndax adduna bu jegut alaxira du jag. Ku jagal alaxira dong ci saw déggin da ngaa bëgg rek sa déggin Sëñ Tuubaa axasu min duniyaahu zaadi lil jinaan, ndax la koy lan lay ban résultat lay indi man qaada lil hawa wala safal janaan. Adduna ji soo ko jekkoo jekk koo xamante ne ni ko salaay sam wala taj'al dunya akbara hammina, nga xam ne kon yow adduna matériel lil aaxira lay doon, ni ko sëñ bi waxe, nga xam ne war waay la rek boo xam ne day yombal yoon wi. Oto bi, avion ba nu mën di bel bu accès ba nga jëm, da nga koy wàcc nag te dox ak sa tànk du dugg fa ngay dugg. Kon adduna ngoog, ñu fonk ko lool, ñu fonk adduna ji bu baax a baax. Loolu moom maa ngi koy digal ñëpp, ñu fonk adduna ji bu baax a baax, ni ko salaay salaam jàngalee, ni ko Sëñ Tuubaa leeral, ñu fonk adduna ji bu baax ba mën cee ba mën a jàppale su borom ci adduna ji. In tansurullaha, bu ngeen ko bu ngeen doole Yàlla aw lay, bu ngeen ko dimbalee ci seen bopp, yansurkum, kon dana leen jàppale. Kon nañ jàppale Yàlla ci liggéeyam bi muy adduna ji nga xam ne wala miraas samaawaati wal ard. Yàlla nee na mooy doon asamaan suuf yi, asamaan ak suuf si. Kon suuf si nañ ko fi tabaxal lu mu doon. Waaw, nañ ko fi tabaxal kon lu mu doon. Kon maa ngi koy fàttali bu baax. Kuréel yeeg yëpp baax na, waaye day taal moteur bi rek, waaye oto bi doxagul. Waaw, ñu fexe doxal oto bi fasiru bi salaamin aminin. Kon mi ko kon waa fay jox ni mu ni waa fay jox akabir saahin adduna ji ñu def ko wasila ma téere lil axira. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.